Nekk discours bu am solo bi nga xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko daal na ko def la sa Assemblée nationale, muy déclaration politique générale bi nga xam ne ñu bari ñoo ngi ko si doon xaar. Waaye sénégalais yu bëree bari, ñenn si patriote yi si bari si lañ ko doon gën a xaare mooy loi amnistie bi nga xam ne jaaroon na fi, mooy ñu dellu si ginnaaw lu ni mel. Nag moom premier ministre Ousmane Sonko daan nay xam ne loi amnistie bi dafay tëb képp ku laala si ñaawteef yi, yoon dina la topp. Te nag defuñu ko ndax ngir fayantoo comme ni ko ñu bari di waxee kane nag ñii dañuy fayantoo comme ñi fi jaaroon rek, liñ doon def la ñuy defaat. Moom nag dafa xam ne nag lii moom suñu wareef la, lu ñu war a def la, moo tax nag dañ koy def, mooy loi amnistie bi nga xam ne nag defoon nañ ko fi ba tax ñu baree bari ñu baaloon leen, ñu baree baree bari ñi nga xam ne nag bokkoon nañ ci ay jëf yu fi amoon, kenn topp leen. Kon nag ñoom ñëpp bile yoon dañ leen di topp bu fekkee ne loi bi daal nañ koy dindi. Mu nekk nag mbir moo xam ne ñu bari jàpp nañ ne daal lu ama ama am solo la. Waaye tamit base militaire yi nga xam ne nag ñu ngi fi tamit dañ koy dindi. Mu nekk tamit mbir moo xam ne ñu bari ci sénégalais yi ñooy ko doon xaar. Loolu tamit kon premier ministre Ousmane Sonko daal na koy dëggal fële sa Assemblée nationale, xam la ne la base militaire yi nga xam ne nag nekk nañu ci réewum Sénégal dañ leen fi jëlee. Lu bari nag ci sénégalais yi loolu moom dañ ko rafetlu, ndax nekk na loo xam ne dañ ko doon xaar loolu ci premier ministre Ousmane Sonko, waaye ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci gouvernement bu bees bi. Kon nag loolu ci li leen doon xaar daf mel ni wuy si nañ ci sénégalais yi. Mu nekk lu am am solo. Ñaar yooyu daal bokk na ci li gën a fës li nga xam ne nag daan na fi am: loi amnistie bi nga xam ne nag des na ko dindi, waaye tamit base militaire yi nekk ci réewum Sénégal tamit dañ fi jugee. Loi amnistie bi nag buñ ko waxee ñu baree bare bari mën nañ ne dinañ ci dugg. Mu nekk nag loo xam ne daal dina nekk mbir moo xam ne dafay ubbeeku waat ci Sénégal, loi boo xam ne biñ ko amalee ñu bari bénéficié woon nañ ci. Kon nag moom premier ministre Ousmane Sonko dëggal na ne boobee loi moom dañ koy dindi ci réewum Sénégal. Su ko defee képp ku laal ci mbir mi yoon daal lay topp. Te lim xam ne mooy defuñu ko ngir fayantoo, waaye dañ ko def ngir seen wareef bi nga xam ne da leen a war, moo tax ñu def ko. Mu ngi noonu.